Presse bi dañoo xëy bind daal ni Khalifa ak Bart dañoo am ay jaxasoo, ay xiini miin ak xaana maana ci problème mu datak ak yu mel noonu daal, xëy na ci seen yi ñuy def. Léegi nag am ñu ne ndax ruube la wala réellement ñaar ñii war nañ mën a jotee, ndax kii bu ñu sukkandikoo Bart mi, bu ñu sukkandikoo ci ay waxam, dañu woon boo gisee mënta jubóog waa Yewwi Askan Wi parce que dañoo nawloowul Khalifa Sall, te Khalifa kilifa am la, ku ko nawloowul du la nawloo. Est-ce que ñoom ñaar mën nañ jote?
Mën naa xool yeneen photo de. Photo yi gars yi mu jël ni daaj ni mën naa am photo yu Mën naa xool photo yu gën a rafet.
Non, photo wu ko, da ko jël ci internet bi rek.
Léegi ñoom ñaar ñii lii ñu def da see baax. Journaliste yi dañ doon bind genn wet rek, bët bu seen ñu bëgg a rey ak Amadou Ba nii, Macky Sall nii, nangam nangam, bàyyi Khalifa ak Barthélémy. Te Khalifa ak Barthélémy ay candidats yu baax lañ yoo xamante ni Sénégal yi dañ leen di xaar ñuy taxawu Ndakaaru. Léegi ñu def ko taxawu Sénégal, kon dañoo war di bind si ñoom par force. Te lii ñu bind si ñoom nag baax na, bu ko defee Alaaji Mansour Mbaye ñoom jóg, ñoom Bécaye Mbaye jóg, kilifa yi jóg, xam ne diggante bii du diggante buy yàqu. Ñu dox tànk jàmm, bu ko defee Sénégal yi man see dugg, man see wax seen kéemtulaay kartan pour ko defee jàmm daal di mën a am seen diggante. Même bu fekkoon sax maanaam jàmm am seen diggante, nañ si dugal lool, loolu lu baax la. Nañ si dugal xaw a xëccoo ndax nit ñi mën a ñëw dox tànk jàmm, nit ñi wax Xalifa Xalifa kii nangam nangam, loolu lu baax la daal. Maa ngi leen si encouragé bu baax a baax di wax ni noonu la. Xalifa moom ku mën a politique la, ñii fi nekk ñëpp mooy seen mag, loolu mu def baax na.
Kon da nga jàpp ni ñoo ko joué?
Ah, buñ ko suyee wutit baax na de, baax na si trop.
Ñuy wax ci ñoom.
Waaw, nañuy wax.
Alaaji moo ne woon fii Ablaye Wade nee na politique nañuy wax ci yow. Moo xam lu baax la am lu bon.
Waaw, lu ñu wax ci yow. Waaw.
Nañuy wax rek.
Nañuy wax rek.
D'accord. Alaaji, ndax politique war naa toll foofu fii ñu toll nii ci Khalifa ak Bart, nga xam ne soo xëyee ni am nañuy jafe-jafe waroo ko mën a dégg, est-ce que kon ruube la war a doon wala ni ko Assane waxee nga gëm?
Waa xam nga dafa am benn waay boo xamante ni dafa mës a gis benn infirmier. Bi mu gisee infirmier bi, léegi moom mu gis ndaw si jongoma trop, mu bëgg a wax ak ndaw si.
Waaw.
Mu dem ci ndaw si ne ko man de sama tension bi day yéeg quoi. Dafa jublu rek pour wax, bëggoon nga xoolal ma ko. Ndaw si xoolal ko, ndekete dëgg dëgg sax tension bi daa yéeg. Yéeg bu garaaw.
Ok.
Bañ far fa jaaree tere ko xorom, tere ko yu bari, c'est parce que ni tension bi yéegee dafa garaaw. Moom xamutoo ni tension dafa yéeg moom bi muy dem ci ndaw si. Mais ndekete dafa amee tension boo xamante ne bi dafay yéeg yéeg bu garaaw sax, bu extraordinaire. Te moom yëgu ko woon, bëggoon a wax ak ndaw si rek moo juba ba mujj ga ñu jaaree fa tere ko xorom ay fan yi fan, mais moytuloo ko yu bari, di ko wax ne ko demal tëdd récupérer yooyu yëpp. Après ordonnance boobu daal di ko ciy war. Boo gisee ma wax la loolu, mooy lii ñoom Xalifa di def. Maanaam bëgg ñu wax ci yow. Boo dee ni Assane waxee, dafa mel ni dafa wax ni bëgg ñu wax ci ñoom la.
Est-ce que noonu la demee?
Mais jotewuñ dara, mais en réalité dañoo jote.
Dañoo jote.
Waaw, yëguñu ne nag jote nañ. Mais Bart li muy wax ne dafa jàppee Xalifa kilifa. Jàppewu ko kilifa, te Xalifa xam na ni Bart jàppewu ko kilifa.
Pourtant loolu lay wax toujours de.
Ah waaw, loolu lay wax, li muy wax ak li am du benn.
Bart. Pourquoi?
Parce que Xalifa moom ci boppam yëg na ni Bart mii moom du kilifa Bart.
Lu tax? Ah, ku mën a bàyyi, ku mën a xuloog Ousmane Sonko ngir bi mu ne ko kaay ñu jàppale suñu waa ji mu am benn mandat.
Doxewuñu ko. Waaw, mais xuloo Ousmane Sonko.
Bu ñu amee benn mandat ñu teggi liñ ma teg, teggi liñ la teg.
Waaw, loolu mooy
Sonko bañ, mu simmi mbubbam ni ko nag dañuy xeex.
Waaw, loolu mooy li muy wax. Xam nga tey
Waaw.
ñu bari am na ñoo xam ni gisoon nañ ni Bart du xaritu Sonko. Ay mbiram lay réglé.
Mais yéex nañ koo xam de.
Waaw, am na ñu ko yeex xam, am na ñu ko teeloon a xam tamit. Xam nga nit ñi bari nañ, man mi bokkoon naa ci ñi nga xam ne bi man yeex naa koo xam.
Man mii di yéex naa ko xam.
Man ba mu amee laay soog a xam ni dëgg-dëgg lii bett na ma. Mais am na ñoo xamante ni bii xamoon nañ ko.
Ok.
Am na ñoo xam ne sax daan nañ ko wax ci seeni live ak yooyu di wax ni Sonko na moytu Barthélemy, gëmu ko. Am na ñu am raison. Comprendre nga?
Si.
Parce que am na ñuy gis ci lëndëm, di xam li xew, di ràññee ak a ràññale.
Waaw. Waaw, si. Waaw, dëgg la.
Donc nag même chose mooy li nga xam ni moom laa lay wax nii ci Khalifa ak Bart. Khalifa xam na ni Bart du kilifa Barthélémy Dias. Barthélemy moom it li muy wax di yëpp day sëlëm nit ñi, mais jàppewut Khalifa kilifa.
Kon jubluwaay gi lan la? Kon lan mooy jubluwaay gi?
Léegi nag lii ñuy ruumandaat naan problème la.
Waaw.
Mën na nekk comme li ma la wax sànq, ñuy créer lu problème, mais nañ xam ni problème a nga fa.
Ah oui.
Problème boobu nag kañ lay génn, kañ lay loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir mi. Comprendre waaw.
Waaw, parce que ci ay jamono déggoon nañ Bart mu ni Bis bu Khalifa Sall demee di jéem a rejoindre,
Non, Bart moom Bart wax jooju rek dafa am loo ci war a dégg. Mooy Bart moom yóbbu na Khalifa retraite te moom pare na ngir doon ko.
Mu bàyyi. Doon na ko.
Waaw, Bart bi muy wax loolu waxalu ko Sonko de, boppam la koy wax. Li mu wax noonu.
Waaw, ni ko kaa ñu jàppale sama doom ndey.
Sonko la koy waxal de, boppam la koy waxal, sama doomu ndey nga. Li mu tax mu génn wax ko ci bitti. Maanaam loolu mooy Khalifa maa lay wuutu. Wax ji loolu lay firi. Wax ji du pour Sonko, mais mooy Khalifa man mii maa lay wuutu. Comprendre nga? Comme que mi ngi koy génn na ba naan Sonko lii la waxoon Sonko. Loolu du pour Sonko, loolu boppam la, parce que xamoon na ni Sonko du nangu loolu. Bi muy wax loolu, leeroon na ko ni Sonko du nangu loolu. Bu demee nag ba génne wax jooju ci pénc mi, bi mu koy wax ci pénc mi, xam nga bu fekkee wax ji Sonko dong la concerné woon sax lu mu koy génne ci benn, mais bi mu koy wax ci pénc mi léegi mi ngi waxal ñeneen ñi nga xam ñi ngi bokk taxawook yooyu, di leen wax ne leen man maay décider ni yëf yi war a doxee, ni yëf yi war a tëddee après.
D'accord.